أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi ñaan borom bi bale muy sunu borom, borom bi tabaraka wa taala, yàlla nañu boole baal. Yéen mbokk Gora Samb, deesu nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci téere bi ñu miin a ànd semaine bu nekk, muy Matnul Asmawi. Mbokk yi, tey mooy nekk sunu fukkeelu daje. Ñu ngi ci fukkeelu xët ak juróom. Waaw, 10e leçon lañ tollu tey, waaye ñu ngi ci 15e page. Borom téere bi nag tey dafay jàngale li ñu tuddee tiim. Tiim nag ak laab la goo xam ne dafay remplacer njàpp, di remplacer cangaayal farata. Ok, dana remplacer jàpp, dana remplacer cangaay yal farata, moom tiim. Waaw, dina remplacer jàpp, dina remplacer cangaayal farata. Waaye nag jàpp gën tiim kat. Waaw, jàpp moo gën tiim, jàpp moo gën tiim. Waaye am na foofu njàpp mënu faa am, tiim a koy remplacer. Dañuy wax ne wolof sax, wolof boo ne boo jëlee xaalis, boo jëlee 10 000 francs teg ko ci diggante ñaari nit, ni ku ci jëkk, kenn ki ñëw jàpp ko, ki ci des tiim, yaakaar naa ko ko jàpp mooy ëpp sens, ko jàpp mooy ëpp sens que tiim. Waaw, moo tax mu ne baabun, lii bunt la kon buy jàngale at tayammum, tiim. Mu def ko mu daafun léegi ni baabu tayammumi, bu ni mooy jàngale tiim. Sëñ bi nee na wali tayammumi, ñeel na tiim, faraidu, ay farata. Tiim am nay farata, ni jàpp amee farata, cangaay amee koy farata, noonu la tiim amee farata. Wa sunanun, aki sunna, wa fadailu, aki ngëneel. Am nay sunna, am nay ngëneel. Mu jëkke ci farata yi, mu ni fa amma faraiduhu, ndaal ay farataam, maanaam bu dee ay farata yi tiim la moom, fa arbaatun, ñeenti farata lañu. Benn, anniyatu, yéene. Waaw, yéene. Kii tiim dafa yéene. Lan lay yéene? Moom la faram fàcce ni wahiya moom an yan wiya, mooy mu yéene istibahata salaati, li ñuy wax sàkkoo daganal julli. Waaw, sàkkoo daganal julli. Gis nga, waxuñu na yéene yëkkati toj ci moom boppam de, déedéet. Kii jàpp moom mën naa yéene yëkkatim toj, bu boobaa toj ma yëkkati ko ci moom. Waaye tiim, dañuy wax ne boo tiimee, toj mi nekkoon ci yow daf lay tiim rek, boo tàqali ko mbir ma mu agsiwaat ci sa kaw. Kon du yëkkatim toj moom tiim. Moo tax mu ne wax ya moom an yan wiya mooy dafay yéene istibahata salaat, sàkkoo daganal julli. Moom daal mën naa julli fi mu ne te du jàpp. Ndax lan? Mu ne li ana tayammuma, ndaxte tiim laa yarfaul xadatha, du yëkkati am toj, alal mashhuri, ci la gën a siiw. Xanaa daf lay tiimale toj ma nga pare mu ni waat mbëpp sa kaw. Benn kon yéene. Wa taamimu wajhihi, ak matale kanamam, wa yadayhi, ak ñaari loxom, ila ku'ayhi, ba ci ñaari tibi jaraam. Loolee moom it farata la. Fexe ba sa kanam ak say loxo nga masaa ko, loolee moom it farata la. Kon yéene bu yéene xasee jàll, Matale muy masa kanam ak loxo, waaw, ba ci dibi jara yi, yooyee di farata. Mu ni wa darbatu ak dóor ba al ula bu njëkk ba. Bi ngay tiim da ngay jël sa loxo, buñ jàngalee kayfiye bi da ngay jël sa loxo dóor ci suuf. Dóor goog nga dóor say loxo ci suuf, loolee farata la. Waaw, ba mujj nag wa saidu ak tiime ci pàkk taahiru bu laab. Nit ki fi muy tiim warul am sobe, dafay tiime ci pàkk bu laab. Mbokk yi, loolu mooy ñeenti faratay tiim. Waaw, yéene, masa kanam ak loxo, dóor bu njëkk bi ngay jëkk a dóor sa loxo ci suuf, tiime ci pàkk bu laab. Waaw, tiime ci place bu laab. Mel ni dañ ni ko waaw luy pàkk? Mu ni waxuwa moom pàkk kulluma mooy lépp loo xam ni saida pàkkoona ala wajhil ard ci anamuk suuf. Foo dem la fay seen suuf, la nga xam ne boo duggee ci àll ba loola nga fay fekk, loolaay seen suuf. Bu dee bërëb boo xam ne banay fay seen suuf, ban bala. Bu dee foo xam ne ay doj la, doj yàlla. Bu dee fépp foo xamante ni rek foo dem la fay suuf, foo dem la fay seen suuf, loolaay seen pàkk, loolu la ñuy tiime. Moo tax mu ne kulluma saida mooy lépp loo xam ne pàkkoona ala wajhil ard ci anamuk suuf, ala wajhil ard ci anamuk suuf, lépp loo xam ne pàkkoona ci anamuk suuf, mooy foo dem la fay seen suuf. Moo tax mu ne min turaabin, moo xam suuf sunu suuf sii ñu xam la, aw ramlin wala beeñ, beneen suuf bu gën a dijji, aw xijaaratin wala doj, aw sabxatin wala ceñ. Yooyu yëpp xeeti suuf la yoo xamante ni foofi dem suufu géej la wala lu mën a doon, foofi dem la fay seen suuf, loolee la ñuy tiime. Mu ne aw naawi zalik wala lu niroog loolu, wala boog leneen sax, waaw, wala lu niroog loolu, lu dul loolu, waaw, leneen loo xam ne suuf la, leneen loo xam ne suuf la, waaw, lu mën a doon rek loo xam ne fa nga fi dem moo nekk seen suuf, loolee lees di tiime. Ok, mooy aw na zalik. Kon man naam yeneen xeet yoo xam ne tudd ko fii wala ñun sax xamuñu ko, waaye bërëb nga dem ci bërëb fekk ni loola mooy seen suuf, loola la ñuy tiime de. Waaw, mu ne nag loolu mooy farata yi. Kon farata yi ñeent yooya la. Waaye wa amma sunanuhu ndaal ay sunnaam, waaw, ay sunnaam moom tiim fa salaasatu ñett lañu, ñetti sunna la am, ñetti sunna la am moom tiim. Waaw, ñetti sunna la am. Benn tartibul masxi, toftale masaa gi mooy lan? Jëkka masaa kanam sooga masaay loxo. Am na nag ñoo xam ne bu ñu dóoree dañuy masaa loxo yi ba ci digg jara yi ba noppi dooga masaa kanam. Waaye moom lim jàngale mooy jëkka masaa sa kanam ba noppi sooga masaa say loxo. Waaw, tartibul masxi mu ne toftale masaaga, toftale masaaga. Wal masxu ak masaa minal kuuxi la doore ca tibbi jaraba ilal mirfaxi ba ca concee, loola sunna la. Kon sun moom tiim contraire u njàpp la, ndax lii mu wax ba muy ca njàpp lii moo doon farata, waaye raxas ba ci conce yi nekkoon sunna ca njàpp. Waaye bu dee tiim la, masaa ba ci tibbi jara yi mooy farata ci tiim, masaa ba ci conce yi mooy sunna. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax mu ne wal masu ak masa minal kuuxi la dale ca tibbi jaraba ilal mirfaxi ba ca concee. Loolu nag manees na ko masa benn yoon, mooy benn bi nga masa sa kanam rek nga masa ko ci niñ koy jàngalee. Waaw, muy lépp nekk benn. Wata jidu darba ak yeesal dóor. Xam nga bi ngay tiim da ngaa jëkkoon a dóor say loxo ci suuf, dóoraat, dóoraat ba ngay dóoraat Moom it waaye sunna la, dóoraat ba sunna la. Moo tax mu ne wa tajdiidu darba ak yeesal dóor ba lil yadayni mu ñeel ñaari loxo yi. Dóor bi ngay dóoraat pour masa sa ñaari loxo, da ngaa dóor masa sa kanam, dóoraat pour masa ñaari loxo yi, dóoraat boobee sunna la. Waaw, moo tax mu ne wa tajdiidu darba ak yeesal dóor ba, maanaam wa tajdiidu darbati ak yeesal dóor ba ngay dóor lil yadayni mu ñeel ñaari loxo. Mbokk yi, loolaay ñetti sunna yëkkat. Waaw, mu ne wa ama fadailuhu, ndaal ay ngëneelam moom, fa salaasatun, moom it ñett lañu. Comme sunna yi ñett la la limal. Nee na tartibul mas, toftale masa gi, maanaam jëkka masa kanam dooga masa ay loxo. Masa la commencé ci tibi jare ba ca conce ya, duuraat sa loxo ci suuf pour masa say loxo, muy ñett. Mun nag wa ama fadailuhu, ndaal ay ngëneelam moom it, fa salaasatun, ñett lañu aydan ba tey, maanaam comme nim nekke woon ñett ca sunna ya, ngëneel yaat ñett lañu. Benn, at tasmiyatu, wax bismillah. Booy tiim nga ne bismillah soog a tiim. Waaw kay. Wal badu ak commencé bi masi zahiril yumna, ci masa bittib loxo ndeyjoor bi. Waaw, commencé ci loxo ndeyjoor bi ci bitti, masa bitti gi. Loolu bil yusra mu defee ko loxo càmmooyam. Waaw, maanaam zahiril yumna bil yusra, dara mënta am lu dul loolu. Waaye li mu bëgg a wax mooy loxo càmmoñ bi mooy njëkk a masa, moom duñ ko njëkk a masa. Wal badu ak commencé bi masi zahiril yumna, ci masa bitib loxo ndeyjoor ba, bil yusra mu defee ko càmmoñ ba, ilal mirfaqi mu dem ba ca concee, summa bil baatini mu teg ca biir ba, ila axiril asaabi ba ca mujjug baaraam ya. Noonu la ñuy masaawe de, tegale say loxo cati baaraam ya tegale, nga dawal ko ba ca concee ci gannaaw loxo bi, indi ko ci biir, dawalaat ko ba ci cati baaraam yi. Mooy masalul yusra, masa càmmoñ bi, misla zalika, comme nii ni ñu masaawe ndeyjoor bi, noonu la ñuy masaawe càmmoñ bi. Ok, ñooyam benn bu ne masa sa morom mu jeex. Nii la ñuy tiime mbokk yi, daal di jóg kàbbar. Wallahu alam, Yàlla moo xam lu mu jublu ci loolu. Kon daal ci tënk ni mu ko jàngalee mooy jël sa ñaari loxo dóor ci suuf, xool ndaxam loxo yi dara taq na ci, bu ci leneen taqee lu dul suuf nga fëggale ko ndànk mu rot, nga masaa sa kanam, dóoraat ko, masaa say loxo. Na nga koy masaaye nag mu ni da ngay jël loxo càmmoñ bi teg ko ci gannaaw loxo ndeyjoor bi ca cat la, dawal ko ba ca conce ya, jaaraat ci biir, dawalaat ko ba ci cat li. Waaw, te masaa diggante baaraam ya. Mbokk yi, lii mooy tiim. Lii foofat la bunt bi am. Yàlla na borom bi jalla jalaalu azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, buntu baa ngi noonu. Nee na baabu tayammumi, buntu bi mooy jàngale tiim. Sëñ bi nee na wali tayammumi ñeel na tiim faraidu ay farata, wa sunanun ak i sunna, wa fadailu ak i ngëneel. Fa amma faraiduhu, ndaal ay farataam, fa arbaatun ñeent lañu. Anniyatu yéene, wa hiya moom an yan wiya mooy mu yéene istibahata salaati, sàkkoo daganal julli, li anna tayammuma ndax nde tiim laa yarfa'u du mën a yëkkati alxadasa am toj alal mashhuri ca la gën a siiw, wa ta'mimu wajhihi ak matale kanamam, wa yadayhi ak ñaari loxom, ila ku'ayhi ba ca ñaari tibi jaraam, wa darbatul ula ak dóor bu njëkk ba, wa sa'idu ak tiime ci pàkk ataahiru bu laab, wa huwa moom pàkk mooy lan? Mu ne kullu ma sa'ida mooy lépp loo xam ne pàkkoona ala wajhil ardi ci anamuk suuf, min turabin laala moom suuf la, mooy moo xam suuf la, aw ramlin wala beeñ, aw hijaaratin wala doj, aw sabaxatin wala ceñ, aw naxwi zalika wala lu ko niru. Waaye wa ma sunanuhu daal ay sunnaam moom fa salaasatun ñett lañu: tartibul masxi toftale masaaga, wal masu ak masa minal ku'i la tukkee ca tibi jaraya, ilal mirfaxi ba ca conce, wa tajdiidu darbati ak yeesal dóorin ba lil yadayni mu ñeel ñaari loxo. Wa ma fadailuhu daal ay ngëneelam moom fa salaasatun ñett lañu aydan ba tey: a tasmiyatu wax bismillah, wal badu ak commencé bi masi zahiril yumna ci masa bittib loxo ndeyjoor, bil yusra mu defee ko càmmoñ, ilal mirfaxi ba ca conce, summa bil baatini mu teg ca biir ba, ila axiril asaabii ba ca mujjug baaraam ya, wa masol yusra masa càmmoñ ba mu ni misla zalika comme noonu. Waaw, ñooyam nuñ leen di defee mooy wallahu alam, Yàlla moo xam lu mu jublu ci loolu.
Yàlla na borom bi jalla jalaalu azza kamaalu dafa ñu dégg ak topp. Lu ci leer jàpp na lu Yàlla mbaaxam la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk mat doomu aadama, waaye leer lañ ci jublu. Lu ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.